Cheikh Bara Ndiaye par exemple, ñaata yoon ngay dégg Cheikh Bara Ndiaye fi mu wax ma lu ne? Pend si amuy dégg.
Ay tëbu Cheikh Bara Ndiaye bii.
Waaw, xoolal, damay ñëw si wax même wax bi laa nekk. Pend, xoolal léegi.
Mënuma muñ tëb bi.
Non, si xoolal, am Cheikh Bara dafa gàtt, daa gàtt. Mais Pend, xam nga, Pend, li may wax, xam nga laay wax.
Mënuma muñ tëb bi, gis nga tëb bi.
Bàyyi ma yëgal li may wax tamit, bàyyi ma ak Cheikh Bara Ndiaye exemple laay wax rek.
Grand bu weex bi, Cheikh Bara mii.
Cheikh Bara dafa neex de. Maanaam li ma bëgg wax mooy, Pend, xoolal, man Cheikh Bara Ndiaye amul lu ma waxalul lu ñaaw. Mais Pend, est-ce que mos nga ma dégg ma tontu Cheikh Bara Ndiaye?
Déedéet.
Mos ma ko def. Waaw, comme Cheikh Bara Ndiaye laa tontul, nga xam ne ci mouvance présidentielle la bokk, wax bu ñaaw bu nekk waxal na ma ko, te mos ma ko waxal lu ñaaw, te du ma ko def. Massa Assane Diouf mi nga xam ne addunaam yëpp da ko sacrifier ndax Sénégal. Xam nga, dégg nga li ma lay expliquer? Dafa maa mere rek. Mais Assane Diouf moo la gën a xam ne man li may lekk dama koy xool, moom xam na ko. Bu Yàlla rek taxee, bu waxee dafa ma mere rek quoi. Te maa la wax dara nag, man dafa am cër bu ma jox Assane Diouf boo xam ne du ma bàyyi kenn di ci dugg. Boobu Assane Diouf laa koy wax, bii moo koy wax peuple sénégalais bi, parce que wax bi ñett ñi ñoo ci soxla réponse. Parce que benn bi waa Pastef laay mujjee, parce que xam naa ne ñoom dañ leen a may naaya binke fi ne nii, ñi nga lëmbal di fecc naan Yàlla seytaane xeb dolli. Boobu fa laay mujjee. Mais li ma wax peuple sénégalais bi mooy, man Abdou Karim, 17 ans ngi nii maa ngi xeex activisme, maa ngi xeex di xeexal Sénégal. Xeex naa Abdoulaye Wade, xeex naa Macky Sall, jàkkaarloo fal Ousmane Sonko sax laay wax, fal ko ba noppi delluwaat taxaw ci askan wi. Ndax man damay dundee Sénégal, parce que loolu mooy dundee Sénégal rek. Yéen, c'est à vous de juger, c'est à vous de juger. Léegi nag waa Pastef laay waxal. Xam nga fi mu ne ña ngay tàndu beer naan Yàlla na seytaane xeeb dolli. Du ngeen dégg ma wax ci Assane Diouf lu ñaaw. C'est un combattant. Mais nag grand bi may ne leen pour ñu maanaam kontaan quoi, ne parce que combattant bu mel ni Assane Diouf, Karim ak combattant bi Karim di combattre, ñoom ñaar statut yi ñu am, parce que maak Assane Diouf dañoo bokk ci ñuy xeex ni yëpp, ñun dañoo bokk ci ñuy fal Ousmane Sonko. Kon ñun dañoo am statut yu am solo ci combat bi. Léegi nag ñoom bu ñu réussir ba maanaam bu ñu réussir ñoom ba man ma ne fi naan Assane Diouf nii, Assane Diouf nee dañuy kontaan, loolu du ma leen ko may.
Da ngay leen di bañ a, da ngay bañ a lekk ci ndab biñ lay def, biñ lay xaar.
Non, mais du ma leen, lu tax ma leen koy may? Mais déggoo ma la, Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam mouvement présidentiel la bokk, amul lu njëriñ Sénégal, musuma ko wax dara. Massa Assane Diouf mi sacrifié àdduna bi ndax Sénégal.
Mais Assane Diouf bi nga déggee mu wax loolu, yaa ngi moom échange ngeen ci ànd.
Non, c'est-à-dire Assane Diouf dafa ma mere. Ñoom dafa jàpp ni moom man damaa saboté le huit.
Mais mënoon ko woo.
Non.
Expliquer ko.
Non, déglul, dafa jàpp ni damaa saboté le huit.
Grand la.
Damaa saboté le huit. Xam nga ne fii di leeral yenn détails yi pour man amul solo. Xam nga lu am solo mooy Assane Diouf sama grand la. Ba pare xam naa xolu fédéré bi mu yor. Dafa am mere parce que dafa jàpp ni dama waroon booloog ñëpp. Loolu la ma mere de. Ci lépp ci combat bi la ma mere de. Léegi nag moom dafa am propos yoo xam da ko dégg, moom comprendre ko. Pour moom dama wax wax boo xamante ni dama wax les activistes Sonko, nu mu tudd, jëm Bougane ak activiste mi. Loolu du ma ko wax, loolu waxuma ko. Amul benn vidéo bu ma wax loolu, amuma droit wax loolu. Li ma desee ci xeexu Sénégal bii nii, Penda, man du ma ci wax nit lu ñaaw.
D'accord.
Penda, ma daañalee fenn rek.
Oui.
Waa Pastef nañ dalal seen xel, fii problème amu fi. Dañuy booloo jàkkaarloog ñoom, xeex ba jëlee leen fi, parce que baaxuñu pour Sénégal. Est-ce que dégg nga baax li muy expliqué? Voilà, léegi.
Waaye coow li de moom bëri nañu ci jëlee ay loraange de. Abou Diallo dàq nañ ko Sen TV tamit.
Abou Diallo ci benn, non, loolu je pense que loolu après dañu siy waxtaan rek. Je pense que loolu, xam nga, man je pense que ni li ëpp solo ci communication bi, xam nga lan la.
Abou Diallo dàq nañ ko de.
Waaw, si yow sérieux quoi.
Abou nag nee naa ko na ñëw Sénégal set.
Non mais Abou Diallo, mais xam man leen rek laay wax quoi, mooy man.
Da dàq dinañ ko def rek lewul.
Yàlla bëri principe de ak dëgër bopp.
Man maa ngi ci woo Mame Matar Gueye Jamra ñu doon ci tànku jàmm.
Mais man dama man mais grand Bougane dañ koy wax ne ko, mais ñun xamuñu la moo tax, c'est-à-dire xamuñu lu xew, qu'est-ce qu'il y a, lu tax loolu.
Nañ delloo
Je pense que loolu dinañu ko leeral après. Parce que
Daa mel daal wax yi Abu gis-gis bi Abu amoon ci manifestation bi, xam naa loolu moo leen neexul.
Waaw, mais ñoom non, manifestation bi nag.
Abu dafa jàppoon ni Bougane dafa bëgg def récupération politique.
Xam nga loolu yëpp ay problème yu ñu war a régler rek. Man
Man nag nee naa Abu boo rombee Junior jàpp ku la dàq.
Xool xool Penda.
Loxo Junior génn ci dàq aji Abu bi de.
Penda si la, dégg nga, aw Penda si la. Mais man mooy wax ni man benn message rek laay wax quoi. Ne Sénégal soxla na Bougane Gueye Dany, Sénégal soxla na Thierno Alassane Sall, Sénégal soxla na Barthélémy Dias, Sénégal soxla na APR, Sénégal soxla na PDS, Sénégal soxla na Tous les activistes. Sénégal soxla na ñëpp ñu ànd booloo nekk benn say pour jàkkaarloog ñi nga xamante ni histoire du Sénégal mësta am ay dirigeants yu yoo xam ne yu cuunee nii.
D'accord, léegi ñu taxaw ci dirigeant yooyu ngay wax. Wax ci terrain meeting bi. Mobilisation bi Pastef def moom keroog, certainement loolu moom duñ ci taxaw parce que xam naa ne bettu la woon. Xamoon nga ni bu baax dinañ ñëw répondre massivement à l'appel du président du Pastef, di Ousmane Sonko. Léegi bu ñu duggee ci dans le fond, keroog propos yi le PM, le président du parti yëkkati, parce que a rappelé que ni bi muy def boobu sortie dafa jëloon congé. Donc mun nañu wax en tant que président du parti li mu fa yëkkati.
Congé dafa jeex.
Waaw, bi gis naa ko barki dem ci journée des forces armées de bon, certainement peut-être jeex na.
Kon congé bi jeex
Donc
Certainement foofu nga ko teg yow daal moom congé bi da ko mais xam nga congé Pen xam nga congé bi 2 fan loolu.
c'est que man congé bi dama xamoon durée bi. Durée congé bi xam nga Moom waxuma ko.
C'est-à-dire congé bi man il faut ñu xam aussi ndax congé la woon, ndax dafa jëloon congé, ndax dafa congé dafa jeex wala yooyu tamit.
Donc duma mën a xam kañ
Yow journaliste nga, tu dois t'informer bu baax.
Ah.
Doo taxaw fi naan geste xam nga je crois que j'espère.
Ah, man de honnêtement, pour dire vrai, xaw ma gis naa ko daal barki dem ci journée des forces armées. Donc jàpp naa ni reprendre na congé ba jeex.
Reprendre na congé bi.
Waaw.
Congé bi jeex na, reprendre na.
Waaw, man jàpp loolu laa jàpp. Léegi le président du PASTEF wax na ay wax. D'abord remercier na militants yi. Nuyu na kilifa diina, kilifa aada yi ci ba muy door. Remercier na femme bois sacré yi ñëpp. Wax na tamit li nga xamante ni discours am tënk na ko si ñetti pàcc. Bi ci jiitu da ko tënk ci état, beneen bu mu tënk ko ci politique, beneen bu tënk ko ci parti bi. Donc si ñetti points yooyu la waxee. Ci ba muy wax ci état na dafa rappelé bi ñu ñëwee lu ñu def, dañu def état des lieux. Daal di tamit lancé li nga xamante ni moom moo di programme yi ñu rek Sénégal de vision 2050 bi. Presse bi entre autres yi nga xamante ne, parce que jàpp na ne nee na dëgg-dëgg jafe-jafe sénégalais yi mooy wàllub koom. Donc bu ñu ñëwee ñoom ci loolu lañ nekk. Loolu wax na ci. Wax na tamit ci lu wàllub yoon, ci li nga xamante noonu la gisee doxalin bi. Wax na tamit ni tey jii la justice est rendue au nom du peuple. Donc tey jii war nañu war a mun a en tout cas doxal yoon ci ni ko askan bi di xaare, rawatina ñi nga xamante subi nañ fa ay injustice, ñàkk nañ seen ay njaboot ak yu ni mel, ak tamit ñi nga xamante ni luubal nañu xaalisu réew mi. Dellusiwaan tamit ci kaaw Macky Sall ak dette cachée beeg yu ni mel, dem sax ba jàpp ni dette cachée amul, kenn dootu waratu ko waxati ci mim réew, ku ko wax sax da tey yoon dala yoon war na la ki teg loxo. Donc yooyu yëpp bokk na ci lu mu wax. Mais yow, d'une manière très ramassée, noo jàngatee keroog propos yi nga xamante ni moom le président du Pastef tenir na ko?
Non, man li ma comprendre si manifestation le 8 pour Pastef bi mooy au fait Ousmane Sonko da doon au fait da doon ut wàllu quoi. Wàllu maanaam, mais parce qu'il est faible, dafa tiit. Man faiblesse laa ci gis. Man wàññeeku laa ci gis.
Dafa tiit.
Waaw, xam nga ku xam Sonko mooy wax ak yow nii. Man maay ki ko teg nii, xool ko, jaaxanal ko, xool ko, dëpp ko, xool ko. Man la, man maay wax ak yow. Ku ko xam, ku ko xoolee côté yëpp mooy wax ak yow nii. Man boo ko mag ñii di tëb rek di wax, man dama xam l'homme quoi, xam ban nit la. Dama ne la dafa tiit.
Lu ko war a tiital?
Parce que léppam ci mbooloo la ko yaakaar.
Am ay mbooloo kay la politicien yaakaar.
Non, attends, attends. Xam nga mbooloo, Ablaye Wade, année bi muy ñàkk élection yi, mobilisé na 2 millions de personnes, xaw ma 1 million de personnes. Boo nekkee ci pouvoir, sa mbooloo lu ñuy lijjanti la. Pouvoir àndul ak bayre. Yàlla nattoo loolu pouvoir yi, maanaam pouvoir àndul ak bayre. Pouvoir liggéey moo la fay bàyyi, liggéey pour nit ñi bëgg la, wàccee sa bopp moo la Yàlla di yëkkati. Bu la yëkkatee nga yëkkati ko, yëkkati ko bi da ngay nit ñi dañ lay bàyyi, te loolu moo leen dal ñoom. Wax naa la fii ne la man Abdou Karim, bu ñu ma bàyyee man ma dajale lu ëpp lu Ousmane Sonko dajale. Xam fa laa lay waxee, li ma ci comprendre man boobu ba léegi amul lenn loo xam ni Ousmane Sonko wax na ko te nekkuma di ko wax bien avant ba nga xam ne répétition lay nekkaat ci woote bi. Amul benn baat bu mu wax foofu bu ma bett, mooy sos, yàq deru nit ñi, accuser ay nit pour bégal benn. Léegi dafa bëgg ni ñi koy topp la bëgg téye, ñi ko topp la bëgg téye, parce que ñi nekkoon ci moom, ñi ci dem ñu ëpp ñu fiy toog. Ñi àndul nag moom, seen ñàkk ànd ak moom dootuñu ànd ak moom ndax gën na leer. Ñi ko yërëmoon bàyyi nañ ko parce que dafa waxoon day tappale. Ñi ko toppoon ndax sell, après leer na ni du ko sell. Donc kon moom ñi mu dese mooy ñi nga xam ne ñu bluff, ñi dafa ñuy bluff di jaxas seen xel par haine. Ñu jàpp ni dafa am ay tête ñu war a éliminer Sénégal ndax problème bi Sénégal yi nekk ñoo leen ko tege teg, te loolu ci loolu la nekk ba tey. Xaw ma ndax comprendre bëgg expliquer.
Man de mobilisation bi gis ko, jàpp naa ne ñi ko àndoon moom tey lañ gën a samp.
Non, c'est-à-dire xam nga il faut nga comprendre benn affaire. Koo xam ne da nga daan toog di woote, wax naa la ko fii, boo wootee yow doo def dara, ay junni junni nit ñoo fekk si la. Nga dem woote woote boo xamante ni yow buñ tasawul ay car, say DG tas ay car fu ne, nit ñi di tas ay car dem di jëli nit ñi, duñ ñëw.
War nga xoolaat sa bopp.
Mais parce que woote bi Woote yi ak woote yi woon du woon benn.
Waaw, déglu rek, Penda. C'est quoi la différence?
Terra meeting la woote. Parce que moom wax na ko sax.
Non, Penda.
Nee na woote bi mooy woote bi gën a rëy ci musa woote.
Penda.
Kon fallait que ay kaar ñëw.
Non, Penda, Terra meeting, Ousmane Sonko mobilisé na lu ëpp lii nii bi mu nekkee ci opposition bi. Yaa ma ko gën a xam.